Asalaamaaleykum mbokku internet yi ñuy topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen comme ni ñu koy defee à chaque fois, tous les lundis, jeudi, samedi bu 18h jotee, ñu daal di jàkkaarloog yéen ci plateau bi nga xamante ni moom mooy Kabou Danse. Du ma ci wéet, à chaque fois ma ciy ànd ak ki nga xamante ni moom moo di El Hadji Jimbori. Waaye balaa loolu damay nuyu ka nga xam ne moom moo daal di fare ci régie bi, muy Mass Massamba Diop. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di leen xamal tey moom mooy réaliser plateau bii di Kabou Danse. Alors Jimbori, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la xamal ni mbégte la pour bokkaat ak yow jotaay plateau Kabou Danse.
Waaw aji, maa ngi lay nuyu yow tamit. Man tamit mbégte la pour bokk ak yow plateau Kabou Danse. May nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, di nuyu wax dëgg Yàlla sama grand Abdou Aziz Sylla, Camara Mbaye, Awa Mbub, ñooñu ma leen di nuyu, ak Ami Ndiaye, présidente groupe Topp Ka, ñoom Fama Kassé, Ndoura Sène, xam nga Souleymane, Moussa Sarr Mali, Aliou Ñing sama goro, aw Mbub sama magi bopp, nga xam ni amoon xew bu rëy bi te ñëpp dem fa. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal moom tamit gudd fan ak wér gi yaram. Wax dëgg Yàlla, ak Ablaye rakam, di nuyu bu baax may jàmme séeri délégué. Ma koy nuyu bu baax, di nuyu Ami Touba, waaw, Ami Fay, moom tamit nekk sama jigéen bu baax. Mooy nuyu Ndoura Sène, bàyyuma kenn daal. Maa ngi nuyu ñëpp daal.
Lim jum.
Waaw, vraiment di rem di nuyuwaat tamit Jili Pasen, nekk centre commercial Dakar Plateau, nga xam ne moo may solal yu rafet yi. Wax dëgg Yàlla, jooyatuma dara ngir Jili Pasen ci ay t-shirt, jooyatumay dàll, ndax waa kër Ayda Ndiaye Badaloo daal yi sax damay dox ba ci mbedd mi sax léeg-léeg si mi ko dem bàyyi ko fa. Bu subaa ma solaat yeneen. Wax dëgg Yàlla, te daal yu seer joxuñu ma daal yi chinois. Wax dëgg Yàlla, ma leen di nuyu ñoom tamit Bu baax.
moom yaa ngi sañ.
Di nuyu suma xarit Iliman Lam. Waaw, di ko nuyuwaat bu baax. Gaynde googu noonu maa ngi koy nuyu bu baax, sama gaañ la, nit ku baax la, nit ku bëgg liggéey, nit ku bëgg réew mi te mën a créer ay entreprise, Iliman Lam.
Waaw, loolu de am na.
Foog nga jël ko ah.
Iliman Lam.
Waaw, kenn mësu koo jël nag, mais dama koy bett.
Jeex na.
Foog ma bett ko ngeen jël ko ah.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, waaw. Di nuyu Aziz Ndiaye mi nga xam ne suma xarit la, moom tamit bëgg ma, ma bëgg ko. Te muy dëgg si man. Waaw, moom tamit ma koy nuyu, bàyyuma kenn. Clarisse Diatta moom tamit di ko jaalewaat suñu yaay Adama.
Jaale bu baax.
Bu baax, waaw. Yàlla suñu yaay Adama, Yàlla na dee di nooflaayam. Waaw, di nuyu sama yaay mère Pero Fall, sama rakk yooyu Njéeme Samb, Awa Samb, bàyyuma kenn. Maa ngi nuyu ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Partagé nga ba pare.
Waaw, partagé naa de.
Téléphone bi fees na dell.
Feesul dara. Man xam nga yor ma lu baax. Kii laay xaar, sama doom mooy xam nga ko, may jàmme laay xaar.
Waaw.
Waaw, pour mu indil ma portable. Comme kenn joxuma, sama doom dina ma jox portable xanaa.
Nga tudd may Jàmme rek, bu ko defee mu indi la, du noonu?
Ah.
Nga tudd ko rek, bu ko defee mu indi.
Non, may jàmme maa ko may délégué.
Ndeysaan.
Xam loo loolu.
Kooku suñu jabar la. Est-ce que xam nga loolu?
Waaw, jeex Mais may ma.
Délégué dafa bokk ci biir Dakar.
Waaw, xam naa loolu, xam nga délégué sama goro la.
Waaw.
Kon xamoo loolu.
Xam naa ko.
Waaw, jeex na. Waaw.
May dafa bëri ay jëkkër nag.
Ah waaw, man tamit maa leen may jabar rek.
Am na solo. Ndeysaan, am na solo. Ay ca mbokk yi, ba tey yéen a ngi plateau Kabou Danse, comme ni ñu koy waxee tous les lundis, jeudi, samedi, bu 18h jotee ñu daal di jàkkaarloog yéen, faram fàccee li nga xamante ni rek moom moo gën a fës ci semaine bi ñu génn. Tey nag actualité yi ñu indi daas na lool, ndax danañu waxtaane waat coowu ki nga xam ni moom mooy Aïssatou Penda Diop ak Ousseynou Meng. Mu mel ni rek ñoom ñaar ba tey seen coow ma ngay wëy, ndax Aïssatou Penda Diop dafa génn defaat yeneen révélation. Lépp dinañ ko faram fàccee ci biir plateau bi. Waaye daanu waxtaane itam lamb ji nga xam ne moo nar a am kon niki dimanche bi ñu dëgmal, mu di diggante Zarko ak ki nga xamante ni moom moo di Gris Bordeaux. Waaye itam daanu waxtaanee absence Sidi Diop bi nga xam ne nemmeeku nañ ko jamono ji, ñu bëree bëri di laajte ci lan la nekk ak lan lay waajal. Waaye itam daanu waxtaanee mariage Ngone Saliou bi nga xamante ni jur na polémique, ndax ka nga xam ne moom lay sëyal ak coow la nga xam ne daal na ci tukkee. Waaye itam daañu waxtaanee mariage ki nga xam ne moom mooy Mami Samb, moom itam am na borom kër ni kiy bés yi ñu génn, ñu koy souhaiter heureux ménage. Mariage am ak li nga xamante ni daal dina ci am comme coow digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Aïssatou Diop Fall, kàddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati, ñu bëri jàpp ni teggi newul. Waaye nag ci biir mariage boobu dafa am leneen loo xam ne daf ci xew, ndax Mami Samb ki muy sëyal jëkkër la woon ci Aïssatou Diop Fall, ak coow li nga xam ne daal na ciy topp. Loolu lépp rek bu paree ñu daal di koy tënkandoo, daal di ko waxtaanee. Jimbori, boo paree rek ñu tàngal yaram bi.
Waa ayca, man kay yow laay xaar.
Ñu tàngal ko ba mu tàng.
Waa jër bu la neexee quoi.
Ah ah. Ay kon jeex na.
Non, si yow lay des rek, boo bëggee mu sedd mu sedd, boo bëggee mu tàng mu tàng.
Boo bëggee mu tàng mu tàng. Dafa am benn cas boo xam ne dañ ko fi traité, traité waat ko, traité waat ko.
Waaw. Waaw.
Yaakaar naa ni tey moo nar a nekk sixième fois wala septième fois ñu koy traité, muy diggante Aïssatou Penda Diop ak Ousseynou Mbengue. Ndax sëy bi mu doxee seen diggante, umpale woo leen coow li nga xam ne amoon na ci, wax ji bari woon na. Ñuy wax ni mère bu sëy ak xale, am ñoo xam ne dañ ko doon wax libéral boy bi nga kidnappé yi ni mel. Mu mel ni boobu jamono coow li bari woon na ba am yenn liveur yoo xam ne jotoon nañ cee def live. Moom Jimbori jotoon leen a tuddee ay seytaane ak yooyu taskatu sëy. Waaye mu mel ni boobaak léegi coow li ba tey ma ngay woy. Aïssatou Diop fa Aïssatou Penda Diop démb dafa def sortie, yëkkati ay kàddu. Kàddu yi mu yëkkati nag mën nañ ko tuddee tontu, ndax Amina Poté déggoon nañ kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ak position bi nga xam ne amoon na ko ci sëy boobu. Waaye tamit Malick Naar jotoon naa dugal moom itam làmmiñam ci sëy bi. Coow li bari, wax ji bari. Alors ki nga xamante ne ba tey mën na nekk, bu la neexee nga dugal Kaliphone Sall ci li nga xamante ni moom mooy Kabou Danse, ba tey xaj na ci, ku ci xaj rek ñu daal di la ciy dugal. Jimbori, lan mooy sa réaction ci kàddu yi nga xam ne Aïssatou Penda Diop yëkkati na ko démb?
Yow yaa am problème, maa ngi direct de man.
Jimbori.
Ma dugal la. Waaw, buñ sonal yow.
Dugalal Kaliphone.
Waaw. Allo.
Yaa ngeen li ngeen di kii, waaw.
Waaw, jàmbaar. Waaw, borom sëy yaa.
Borom sëy ya.
Kaliphone Sall.
Ah.
Borom sëy yi mooy lan?
Ah, yow yaa doon lijjanti sëy jàmbur yi toog France.
Ah, yow xanaa waxoo ci ñaata yoon nga ci wax?
Non, yow li nga wax lijjanti loolu, si loolu laa lay laaj nii quoi.
Non, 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 boo ma nee yaay lijjanti sëy yi, mel ni yow ba affaire bi amee da nga see noppi maandu si li ma si wax rek nga si wax na ak sa waa këlëb.
Non, man Man sa ginnaaw laa topp, soo waxee rek ma wax ci.
Déedéet, déedéet, ni ma waxee noonu nga waxee, sa morom noonu la si waxee, yeneen sénégalais noonu lañ ci waxee. Lu tax nga bëgg rek ne Kaliphone borom sëy yi? Sénégalais yëpp wax nañ ci noonu.
Ma jox la ko.
Ah, ñaata sénégalais ñoo ci wax?
Waaw, wuyul wuyul. Allo.
Eh.
Boy, wuyul kii ba pare ñu mujjee ñun ñaar.
Man kay xaw ma.
Kaliphone, ñu ngi lay nuyu. Dakar Live TV, yaa ngi en direct.
Dakar Live TV, waaw.
Voilà. Kaliphone, tey lan mooy sa réaction ci Aïssatou Penda Diop? Parce que gis nañu récemment mu def benn sortie, tudd la ci coow bi nga xamante ni am na ci sëyam ci digganteem ak Ousseynou Mbengue. Dégg nga li mu waxaat démb.
Yàlla xam na ni dégguma lu mu wax. Bu dee mën nga ma si may virgule rek ma xam lu mu wax. Barke yonent bi, xaw ma lan la wax wallaahi wala.
D'accord. Moom li mu wax moo di yéen bëggoo leen leen lu dul sëyam tas, mooy digganteem ak Ousseynou Mbengue.
Ok, ñun mënuñu tas sëy bi sax, sëy buy tas Yàlla suñu borom la. Mais bu ñu gisee loo xamante ni jaaduwul, sénégalais yi lu ci ëpp jàpp ne jaaduwul, faaw ñu ànd ak sénégalais yi daal di xeex lu jaaduwul ci pour loolu bañ a am. Parce que boo xoolee sëy bi yow sa bopp, peut-être xaw ma ndax wax nga si, mais jamono ja peut-être wax nga si. Ci mboori boobu moom leer na ma wax na si, yeneen sénégalais wax nañ si, mais boo doon calculer lu ëpp ci sénégalais yi ànduñu si. Donc ma ne dama rangé wu rek te ñu ëpp ñu àndul si mbir mi. Parce que mbir mi dafa yéeme, lu mos am biir Sénégal. Xale bu tuuti boo xamante ni kii mu takk ëpp magee na ko plus de 30 ans. Loolu c'est la première fois ci histoire du Sénégal. Deeta waaye lu ci gën a yéeme, sëy boo xam ne yaay yëgul, papa yëgul, nijaay yëgul, mag yëgul, bu ñu yëgee tamit ci internet bi lañ ko yëg. Deeta waaye ànduñu si. Loolu nañu wante dëgg, loolu ban sëy la? Tey képp ku doon bëgg sëyanteeg nit, ñaan nga Yàlla jouru sëy bi papa ñëw wala yaay ñëw wala nijaay ñëw wala mbokk ñëw. Wala sax ñooñu bu ñu waxee ci internet ne waaw sunu doom la, assumé na, ñoo ko may nii kana, bu ko defee yoonu benn sénégalais du nekk. Mais bu ñu gisee tey ñu ne papa bi yëgul, yaay bi yëgul, kenn yëgul ci mbokk yi, loolu tey est-ce que dañ ci ànd ñun ñëpp rek ne maire bi dañ koy bàyyi mu def lu ko neex? Dañuy mettre maire bi à la raison, andiwaat ko à la raison, ne ko tey jii lii nga def famille jàmbur bëggoo ko la ko def. Parce que maire bi am na doom bu góor, bëggul ëllëgi ci biir doomam bu góor di takk ji jabar, moom maire bi du ko yëg.
Wala papa booy bi du ko yëg, ainsi de suite. Na ko xoolee boppam rek. Lii ci booy bi liñ ko def, kuñ ko defal sa njaboot nga mer. Waaw, c'est ça.
D'accord, mais yéen position bi ngeen ci am mel ni sëy bi daf leen di déranger. Ban problème ngeen am ak Aïssatou Penda Diop?
Non, ñun maire bi déranger wuñu, sëy bi déranger wuñu. Sëy bi mënuñoo déranger parce que du ñun ñooy tëdd, du ñun ñooy joxe dépense. Le problème rek en est que maire bi ci boppam, sëyam bi moom moo ko andi ci internet bi. Ñun ci internet bi lañ ko yëgee parce que man maa ngi depuis France, junni sénégalais ñu ngi sëy foofu chaque jour, kenn mësul wax seen sëy parce que seen sëy buñ ko andee ci internet bi, mariage lay doon, cérémonie, après ñi ci commentaire commentaire. Mais moom ci boppam moo ñëw andi boppam ci internet bi, toog, ku wax mu tontu la. Di bëgg rëy làmmiñ ci kanam nit ñi ba pare ne kenn du wax. Moom mooy kan? Lu mu wax sénégalais yi, sénégalais yi dañ ko koy delloo. Moom mooy kan ba mu ne moom mooy wax mais keneen du wax? Bu doon bu waxee sax li muy wax yoon la à la rigueur, mais ay dañoo soxor rek, dañoo añaan. Mais lan la ñuy soxor ci ay sëy te ñun ñu ngi sëy, sunu ay mbokk ñu ngi sëy? Kan mooy soxor sëy jàmbur? Ay waxu terre à terre la loolu. Xam nga maire bi moo war a xamaat moom ci boppam que lii ñëpp wax mooy dëgg. Lii ñëpp wax mooy dëgg. Mooy lan? Mooy rusloo na askanam, rusloo na këpp kuy mag ci Sénégal, rusloo na këpp kuy jeeg jigéen ci Sénégal. Parce que nag nañu wante dëgg, respect dañ ko yàgg xam suñu biir Sénégal. Xale dafay jox cër mag. Xale dafay jox cër mag ba yow tey mag bu doon tuur ndox sax ci mbedd, xale bu ko rombee du ko xool. Bu ko xoolee benn yoon dina ne subhanallah, lii waruma gis benn meer toog sukk di tuur ndox, ma si teg sama bët, te loolu sër rek nga gis. Bu ñu demee ba xale bu tuuti nar a ubbeeku jàkkaarloo benn ab màgget, loolu xoolal lu muy def dans la tête. Du respect, du respect. Day mel ni rek xale yu ndaw léegi di tëdd ak seen yaay. Loolu foofu lañ jëm parce que koo xamante ni sa moroomu yaay la, ah, magee na la 30 ans, mais saxul si xol, neexul, du respect. Mag ñi dañ leen war a respecté. Magu Sénégal respect la ñu xamoon ci ñoom. Xale da ngay jox cër mag, mais lii buñ ko bàyyee mu jàllee fu muy mujj du baax. Lii dañ ko doon dégg sax bitim réew, nga di gis benn tubaab, màggatu tubaab, benn xale bu góor takk na ko, wala màggatu tubaab góor takk na xale bu ndaw, yooyu lañ doon dégg. Mais loolu buñ ko commencé installé Sénégal, ban Sénégal lañ jëm? C'est ça. Sénégalais yi dañoo jaaxle. Maire bi amul ay mbokk xanaa, te mbokkam yëpp amul ku si ànd. Man famem jokkoo nanu, amul ku si ànd, ñoom ñëpp. Ba muy sëy sëy bi, ban ci ay mbokkam moo ñëw wala mbokk xale bi? Ay xarit la woo nii def anniversaire takkaale. Ana sëy ak anniversaire? Moom bu waxee akulaay taalaam, jàppul jour ne lundi wala mardi dañ may maye sa jàq ja wala dañ may maye sa kër ga, imam sàngam mooy ñëw xutba ko, patati patata, def nañu bañee, def nañu. Du wax loolu. Anniversaire la woon. Jëmboori mu ngi may dégg, foofu la liggéey, ñoom ñoo bokk ñu liggéey. Anniversaire moo xew. Waaw, anniversaire ñu commencé naan jus ba si kanam rek ñu ne porox ndollu, may leen ma sama chauffeur bi, ñetti nit xutba, après ñu maye. Loolu mooy ban sëy? Il faut ñu arrêté tamit, nañu arrêté, nañ bàyyi caaxaan.
Bu weesoo loolu, Kaliphone, yaayu ki nga xam ne moom mooy Ousseynou Mbengue, jamono jii ci ban état la nekk moom ak sëram bi? Parce que gis nañu bi mariage bi amee coow li bari, wax ji bari. Récemment gisoon nañu sax sëru ki nga xam ne moom mooy Ousseynou Mbengue mu dugg ci sa live doon wax. Jamono ji ñoom anañu, ci yan condition la ñu nekk ak mariage bi ba tey ni muy déroulé?
Ñoom laa coupente léegi léegi, y a même pas 2 minutes rek. Ma déggante ak yéen. Ñoom ñoo ma woowit depuis démb boobu maa ngi laay pour mu leer encore ci kanam Sénégalais yëpp. Man woowu ma leen parce que li ñu doon wax wax nañ ko depuis keroog. Toogaayu maandu lañ doon toogee fi mu toll nii, seetaan leen, seetaan a tax ci ndaje. Parce que ñun lu ñu bëggoon nag mooy jàppale Ousseynou, mais bu demee ba ci biir xamul ne ñii dañ koy jàppale, lu mu décidé nag moom mooy décidé. Moo tax depuis boobu ba léegi sama live yéen a ngi koy suivre. Est-ce que da ngeen déggati may wax waxu Ousseynou wala mais waxu maire bi? Da ngeen ko dégg?
Déedéet.
Waaw, kon nag mu ngi noonu. Mais démb ba ma toog di live la ma sœur bi audio, ñett audio, ma ne ko suis en live. Après mu yónniwaat may audio. Bon, ba ma paree ne ko ins bi guddi na, bàyyil ba suba déggoo. Ba ma yeewoo tey gis naa ñett appelam. Ba ma paree laa ko woo ne ko yaa ngi ma doon woo rek. Mu ne ma ok, bokkuñu heure nii, kanaa jéggalu. Ma ne ok. Mu commencé expliquer, te lu mu jot expliquer man xamoon naa lu bëri lépp keroog. Wax naa ko Jimbori, nee naa ko Ousseynou nekkuloon kër maire bi, te maire bi du ma bàyyi ma fen, barki yonent bi. Jamono yooyu Ousseynou jóge na kër maire bi. Ma ne la man am naa enregistrement boo xam ne Ahmed Cissé ba ma woowee, ma ne ko maire bi nekkul kër Ousseynou. Ousseynou nekkul kër maire bi. Ahmed Cissé daf ma ne du dëgg. Ma ne ko wool maire bi.
Mu woo maire bi, laaj maire bi, maire bi ne dëgg la, Ousseynou maa ngi koy woo jotuma ba ay 4 heures du matin. Fanaanu fa. Ousseynou moo déplacé wu, benn paa moo ko jël daal di koy yóbbu Mbuur ci benn kër sëram, parce que Ousseynou dafa waxoon dañ koy yóbbu Touba mu toogi foofu pendant des dizaines de jours ba affaire bi sedd.
Nee ko bu ñuy def émission bi pourtant maire bi nee na Ousseynou ko dawalal.
Finalement ñu ne ko non non garaawul, Ousseynou décidé ne day dem Mbuur kër sëram. Ba mu demee Mbuur kër sëram, nekk foofu ak sër bi, ñu toog foofu. Léegi ñu jékki-jékki maire bi woote ne ana Ousseynou, gisul Ousseynou, déggul Ousseynou, Yàlla xam na ko. Noonu nag la jékki-jékki woote def plan am ne way moom dafa dénkoon Ousseynou kayit kër. Bon, ba mu waxee loolu, Ousseynou ne ko kayit kër gi mu ngi ci oto bi, te Ousseynou delloo woon na oto bi jox ko maire bi. Léegi nag famille bi nee nañu Ousseynou pour balaa femme bi di ko andil problème ci loolu, parce que mën na jékki-jékki nëbb sax kayit kër gi dem porter ko plainte ne Ousseynou di dem ko dénkoon sama kayit kër, xotti na ko wala sànni na ko wala leneen. Ci la famille bi ne kon léegi Ousseynou ñëwal ñu dem kër maire bi, nga jël caabi oto bi, nga daa di ubbi oto bi, daa di jël kayit kër gi nu mu la ko joxe woon à la main, bu ko defee nga daa di ko koy jox, jàmm ne ñooy. Ousseynou ne leen ok. Léegi papa Ousseynou naroon dem, nijaayi Ousseynou ak jëkkëru Ousseynou bi nekk Mbuur fu Ousseynou nekkoon, ak sëru Ousseynou bi nekk fii jëkkëram, ñoom ñëpp ñoo doon def délégation pour dem. Ba ñu jàppee le jour ba Ousseynou jóge Mbuur ñëw ba Rufisque, seen benn nijaay moo xawoon a retard parce que dafa liggéey joon wàccagul. Léegi nag famille bi finalement si la ñu nañ bàyyi léegi ba suba, si la ñu dellu Mbuur. Bañ delloo Mbuur toog si marché bi noonu di ndugg, gars yi dellu seen kër. Magu Ousseynou nekk foofu, ba mu ñibbee seen kër gi gisul Ousseynou, ana Ousseynou, gisul Ousseynou, mu woo Ousseynou jotu ko. Mu woo famille bi ne leen Ousseynou de maa ngi koy woo gisuma ko nii kana. Famille bi tamit yaakaar ne kooku da leen di nax, ne leen ñoo xam. Si noonu Ousseynou delluwaat kër maire bi. Noonu la Ousseynou delluwaatee kër maire bi ba mu wax nii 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 nii, Ousseynou mu delluwaat kër maire bi. Si diggante bi maire bi si boppam dem na kër yaayu Ousseynou di leen jéggalu, loolu yëgu leen ko, du leen ko wax.
D'accord. Moom Aïssatou Penda Diop jóge na këram.
Moom Aïssatou dem na kër yaayu Ousseynou, jéggalu yaayu Ousseynou, jéggalu sœur bi. Pour rek moo tax fan yi ngeen ko Ma mais mooy yi mu def tax naa xale bi yëgalu leen, finalu leen ba pare di leen jaay reewande ci internet bi, moo ko def.
Jéggalu pour lan? Jéggalu pour lan?
Te man li ma wax ay preuve laa ci am.
Kon moom nangu na ni nekkul ci yoon, moom Aïssatou Penda Diop.
Déggoo ma de. Waaw, nangu na ko, moo tax mu dem demande ji pardon. Ba mu demee demande ji pardon, sœur Ousseynou bi ci boppam dafa jël téléphone am di ko enregistré. Est-ce que yaa ngi dégg? Pour wane firnde ëllëg ci biir ka maire bi ñëw na fi demande pardon, ba gars yi xaw sa jote sax. Déggoo ma de, maire bi dafa ëlbati suuf dem demande ji pardon. Pourtant dafa toogoon fii den du dem fenn. Yéen yéegu leen loolu, sénégalais yéeguñu ko, man yëg naa ko. Te bu may wax man ay preuve dinaa si live si kanam, bu may wax ay preuve laa leen di tegal ñëpp di gis, ñëpp di dégg.
D'accord. Kon Aïssatou Diop, Aïssatou Penda Diop, suñu déggee taal na otoom dem ba kër famille Ousseynou baalu leen ak ndax xam na ni nekkul ci yoon.
Dem na ba kër famille Ousseynou. Ba mu demee famille Ousseynou, yaayu Ousseynou la fekk, boobu sœur bi nekku fa.
D'accord.
Ba mu foo fekkee am ñu woo sœur bi ne ko maire bi de ñëw na, si la sœur bi doog a dem. Ba mu eggee foofu, sœur bi si boppam nee na nuyuwul sax maire bi. Si la tee téléphone am pour bëgg a xam lan moo fi xew, mu tee di enregistré. Maire bi ne ko waroo enregistré ma, mu ne ko moom téléphone am day enregistré. Moom moomu ko wax. Même pas 2 minutes la coupé ma te kooku du fen loolu, te preuve yee ngi fi, enregistrement yi mu ko enregistré yëpp a ngi fi.
D'accord.
Mu jéggalu leen ñoom ñëpp, jéggalu maire bi, jéggalu sœur bi.
D'accord.
Moo tax fan yi bu ngeen déggee Aïssatou buy wax day ne sama belle famille bu leen si dugal dara, xaw ma lan ak lan, yéen a ngi koy dégg non? Dégg ngeen ko même démb am na émission bu mu def.
Ñu ngi koy dégg bien sûr.
Ah, am na ko si wax mu ne sama belle famille bu leen leen tudd, te pourtant bu njëkk ba da doon toog lu ne lay wax belle famille bi, naan xale boobu dina deew ak dina lii ak dina laa, am na wala amul?
Ouais.
Lan moo tax mu changé waxin bi démb ak tey?
D'accord.
Na toog foofu saay maire bi ne, mais déggoo li ma la wax, Ousseynou looloo ko fa yóbboon.
D'accord. Mais Kaliphone, li ma bëgg a xam mooy coow li dafa bari parce que Aïssatou Penda Diop démb sortie bi mu def ba tey leeralul nit ñi que ni moom ak Ousseynou ñi ngi ba tey wala nekkatuñu.
Papa Ousseynou kontaanul, yaayu Ousseynou kontaanul.
Man li ma bëgg a xam mooy est-ce que Ousseynou mi ngi kër Aïssatou Penda Diop?
Non, Ousseynou mu ngi foofu. Exactement, maire bi dafa ne def si def code, ñun defuñu si code. Ousseynou mu ngi foofu. Ousseynou ba mu nekkee, déggoo li ma la wax, Ousseynou mu ngi kër maire bi depuis fan yële, génnoon na fa moom, génnoon na fa ba dem Mbuur, mais ñëwaat na.
Muy kër mère bi.
Moo tax maire bi ne léegi daf siy def code parce que bëggul sénégalais yi xam ne ñëwaat na, ñu toogaat di kaas. Maire bi dafa bëggoon bàyyi sénégalais yi ci est-ce que sëy bi tas na wala tasul, moo tax mu noppi si. Moo tax mu ne daf si teg code. Xam nga mënoon na jékki-jékki ne sénégalais yi Ousseynou ngi nii sama wet, mais yéen sax seen bopp gis ngeen yenn vidéo Ousseynou moo ko déposé si seen Feeling Dakar bi, après doo ko dem yoonam. Kon kay mu ngi foofu.
D'accord.
Ousseynou mu ngi foofu, mais ba mu ñëwee chauffeur la ko dawalal rek déposé ko foofu.
D'accord.
Mais dama la bëgg a yëgal lenn, Ousseynou si boppam ba ko sœur bi woowee barki démb, Ousseynou si boppam dafa ne moom bu nekkee kër mère bi, c'est pour wut lu mu lekk ak lu mu pasti pasta. Sœur bi mu ko wax léegi. Ba léegi Ousseynou nee na sœur bi lijjanti leen ma ma tukki. Sœur bi mu ko wax léegi de, te sœur bi dina ko wax sama live, dina confirmer te kooku du fen. Ousseynou ne bu ngeen ma lijjantilee ma tukki, ma génn fi jóge fi. Ñooñu ñu ne ko doo toog kër mère bi ñu la lijjanti tukki. Mënoo toog sa yaay toog fii di jooy, yow nga toog si yaayu jàmbur, ainsi de suite, ainsi de suite. Loolu lañ nekk. Waaw, sama live si kanam bu ngeen dégloo daal bu waxee sunu borom.
D'accord, incha Allah dinañ ko teewlu. Balaa ma lay bàyyi nga dem, Kaliphone, dafa am lu doxoon sa diggante ak Ousseynou Mbengue, coow li fi amoon.
Waaw man
Est-ce que coow loolu ba tey mu ngi ci seen diggante? Parce que yow wax nga ma ni yaa ngi déggante ak seen famille. Ndax coow loolu amoon sa diggante ak moom ba tey mu ngi ci, wala yaa ngi déggante ak Ousseynou?
Non, coow amu fi sax, coow amu fi, parce que Ousseynou moo ma jokkoo ak man ne ma ngoon day ñëw sama live. Nee na mu ngi kër yaayam, paas ma yaayam. Ba ma paasee yaayam, mu ne day delloo oto bi, bu ko defee mu ñëw ci live bi. Ci laa wax sénégalais yëpp que Ousseynou day ñëw ci live bi. Yéen seen bopp ñuy seetaan gis nañu ci biir live bi woo naa Ousseynou ne ko foo nekk. Mu ne ma maa ngi nii eggaguma, may ma 30 minutes. Dégg ngeen ko wala déggu leen ko?
Oui.
Waaw, mu ne may leen ma 30 minutes. Donc koo xam ne woote na sax ci digg live ne may leen ma 30 minutes, kon kooku décidé woon na pour ñëw ci live. Bu demee ba dernier moment mu changé avis, moom la, parce que nee na encore une fois luy métti jógewul ci man, ci moom lay jóge. Parce que du sénégalais yi man la ñuy ŋaññi, moom la ñuy ŋaññi. Kan moo nekk di sekk ak moromu yaayam? Du Kaliphone, Ousseynou la.
Waaw.
Maire bi ci boppam ëllëg ci biir bëggul doomam dem takk jab màgget. Jimbooree ngi noonu tey ba muy takk jabar xale la takk am ak moom doom, du takk ab màgget.
Kii dafa réew de.
Yow moomu yaa ngi noonu di seetaan, bëggoo sa frère tey nekk comme Ousseynou, nañ wante dëgg.
Aal ma ko
Mais nit ni nga yéenewul sa doom wala yéenewoo ko sa frère wala yéenewoo ko sa mbokk, lu tax nga ko yéene doomu jàmbur? Maire bi moo amul fulla, moo amul fayda. Bu doon paa yi dañoo dee sax waaw, wala yenn grand yi. Paa yi ñu ngi dund, grand yi ñu ngi dund, na dem seeg ñoom.
D'accord.
Xale bu ndaw looy dem di seeg xale bu tuuti? Ban respect moo fa am?
C'est important. Alors Malick Nar, coow li turam duggoon na ci parce que am na oto boo xam ne dañu doon wax tudd ci ki nga xam ne moom mooy Ousseynou, moom Malick Naar ñu wax ni daf ko diggoon oto.
Waaw, mu ngi noonu.
Coow li dem ba turu Malick Naar bokk ci.
Non, Malick Naar lu ko ci dugal du lenn lu dul ñun ñoo toog ne Ousseynou boo gisee mu nekk wetu maire bi privilège moo tax. Parce que amul les moyens, te nee na lu mu bëgg mooy di teral yaayam. Léegi Malick Naar ci boppam daa di ne booy bi bu dee privilège a tax amul les moyens, bu Yàlla dogale lii nga xamante ni bëggu ko, bu ci génnee moom dina ko dimbali mu am les moyens, mooy jëndal ko oto mu liggéey, c'est tout. Ba affaire bi kii, man sama bopp maa ne Malick Naar bu ko def. Man maa ko wax, parce que bu ko defee sénégalais day mel ni dañ yaa ko jëndal oto pour mu tas, te demeewul noonu. Amul fenn nit foo ne jëndal oto pour mu tas. Dafa ne maire bi booy bi la dégg mu ne yaayam la bëgg dimbali, yaayam amul les moyens, te booy bi chauffeur la. Est-ce que yaa ngi dégg? Chauffeur la, amul les moyens, sonn na. Léegi mu ne ko nag man du ma seetaan ngay sonn, li nga nekk nekk si, mais ba soo si génnee man ma jëndal oto nga liggéey. Loolu la wax. Malick Naar musul wax booy bi tasal ma jëndal oto. Musu ko wax, amul jot bi la. Kenn du génnee audio boobu, kenn du génnee audio fu Malick Naar ne dafa ne booy bi tasal ma jëndal oto.
D'accord.
Ku ko wax loolu yàqu tooñ.
D'accord. D'accord, mais ñi nga xam ne dañu commencé woon tourner coow li parce que dañu doon wax ni Amina Poté bi ko Malick Naar takkee, Aïssatou Penda Diop da doon toog ci plateau yi di yàq Amina loo xam ne waru ko ko woon a wax.
Waaw.
Ñu bëri ne da doon défendre tey profité ci occasion bi pour mën a salteel ki nga xamante ni moom mooy Aïssatou Penda Diop ndax li mu doon wax Amina Poté jamono bi mu ko takkee.
Non, xam nga sénégalais yi xamuñu ko tooñ, ko fayu la ñu xam. Yéen ñëpp bu ngeen tapé YouTube bi ngeen bind di ngeen gis ay jamono maire bi da doon dal ci kaw Amina Poté. Waaw, léegi daan na dal ci kaw Amina Poté. Amina Poté jékki-jékki ne dégg na coow am na, maire bi la, moom it dina ci profité pour maire bi tey ma yàq la ca sa mbelle.
Kon Amina Poté da doon fayantu ak mère bi mook Malick Naar.
Yow yaa fi Mais c'est normal. Ku la tooñ bu la neexee nga fayu, mais amul ah bon.
Ah bon?
Yow ku la tooñ boo ko mën sa baal da ngay fayu bu la neexee. Non, Amina Poté dafa fayu.
Mais ak Amina porteuse de voix la, est-ce que tamit war na mën a jël ligne bu mel noonu ak Amina ni mu toll ci réew mi moom ak Aïssatou Diop?
Lu tax sénégalais yi bëgg Lan mooy porteuse de voix? Ba ci lan porteuse de voix? Bu ñu la dooroon doo fayu. Porteuse de voix bu ñu la saagaa doo fayu. Luy porteuse de voix? Ndombal tànk la wala lu mu doon? Yow tey ji yaa ngi ci internet bi, àdduna yëpp xam nañ la. Boo taxawoon ci digg marché bi nit ñëw mbéj la, da nga koy seetaan ne li ngay toog ci internet bi rus nga fayu. Dañ lay laaj rek, da ngay fayu non?
Déedéet, damay fayu.
Non, dama ne boo demoon digg marché di jënd jën, nit fekk la foofu ne la soxna si sa ñaawaay daal di lay dóoru mbéj.
Damay fayu.
Est-ce que da ngay xool ne yow de yaay toog ci plateau bi doo fayu? Da ngay fayu.
Bien sûr.
Waaw, mu ngi noonu. Mais nit buñ la luñ la jàngal, bu la sa morom tooñee boo ko mën sa baal fayul. Loolu Yàlla si boppam nangu na ko.
D'accord.
D'accord.
Ku la tooñ boo ko mënta baal fayul, lu gën nga baal ko, mais boo ko mënta baal rek fayul.
D'accord.
C'est tout.
Léegi Ousseynou Mbengue da ngeen koy seetaan bàyyi ko ak maire bi wala Malick Naar oto bi nga xamante ni digoon na ko ko dina ko ko jox?
Ok. Non, fu mu toll nii Ousseynou si boppam dafa yàqal boppam lépp. Parce que keroog ba may live ba mu ne ma dina ñëw.
Ah bon?
Ñi seetaan live yëpp gis nañu en ligne y avait 32 000 personnes yu toog doon xaar. Te bu ñëwoon xamoon naa ni dina ëpp 32 000 personnes yi. Bu ñu live woon ba pare ma ne nit ku ne bu joxee 1000 francs ñaata lay doon? 30 000 personnes ku ne 1000 francs ñaata la? Ay millions la.
Ay millions la, bien sûr.
Comme moom nee na dafa sonn, dafa xiif, maire bi 80 000 francs la koy fay. Ci benn une heure de temps ci live nga doon encaissé ay millions, loolu gënul lépp. Te bu ko defee yow sa bopp nga doon jàppale sax. Ñu wante dëgg.
Dëgg la.
Waaw, moom xamul fu muy taxaw, xamul fu muy taxaw. Mais Yàlla baax na, dafa am fu ma doon dugg, egg naa fa, xam naa ni dinañ gën a yaatal.
D'accord. D'accord. Léegi Malick Naar oto bi dina ko ko jox wala du ko jox oto bi pour ñu bàyyi la?
Non, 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 waxu oto moom waxatuñ ko quoi, vraiment waxu oto moom fu mu ne nii waxatuñ ko, ñëpp découragé nañ. Sénégalais yi si doon wax sax fu mu ne nii waxatuñ ko.
D'accord.
Man fu mu ne yëpp fan yii yëpp déggatu leen ma wax fii. Famille bee ma woo sànq rek ne ma il faut ma jàppale leen
D'accord.
Ay alma.
waxaat si parce que tamit bëgg nañ.
D'accord. Ayca ma bàyyi la ak Jimbori nga eggale ak moom. Voilà, mu nekk kàddu yi nga xam ne moom la Kaliphone yëkkati.
Allo, allo.
Après yow dañ déggante, dafa
Alors continuer ak moom.
Allo.
am ma dugg. Allo, waaw.
Waaw.
Dafa am fu ma dugg, bu dee génn naa fi léegi nii parce que dañu war a tëj ci les dix neuf heures dix sept dañuy tëj dans 10 minutes.
Téléphone bi ci micro bi ñu dégg bu baax.
Amul problème.
Léegi naa la woowaat yow déggoo, kontaan naa.
Waa borom famille bu yaatu bi.
Yow amal jàmm daa ñëw kanam.
Sa famille dafa yaatu de, fexe nga ba bokk ak kii Ousseynou Mbeng
Jaajëf. Yàlla baax na, Yàlla baax na.
nekk ndijaayam.
Jaajëf, si kanam.
Jërëjëf, waaw.
Am na solo.
Waaw.
Ok, ciao.
Ayca dégg nga Kaliphone Sall Jimbori li nga xam ne jot na ko wax sànq ñi ngi nekkoon ci kaaw Aïssatou Penda Diop ak ki nga xam ne moom mooy Ousseynou Mbengue.
Waaw.
Kaliphone dëggal na ni Ousseynou Mbengue ba tey mu ngi ci kër ki nga xam ne moom mooy Aïssatou Penda Diop. Ñi nga xam ne dañu jàpp ni Aïssatou dafa kidnappé Ousseynou Mbengue, ñu bëri peut-être mën nañ ko bañ a jàppati ndax booy bi tey bu fa toogee ci sagu boppam la fa toogee.
Waaw, mais xam nga tay kii naka la tuddati aji.
Aji, oui.
Léegi kaawu Ousseynou kan moo ko indi ci ñun nii?
Kan moo ko indi?
Waaw.
Ci liveur yi nga bëgg a wax wala kan kan la?
Déedéet. Xam nga tey ku léegi ku ci dégg dara ci maire bi nga ko déggee, maire bi mooy ñëw di wax waxu Ousseynou, ñun tamit ñu ciy wax. Parce que booba léegi bàyyiwul waxu Ousseynou, nit ñi tamit bàyyiwuñu waxi Ousseynou.
Bien sûr, parce que moom moo nekk di ci waxaat, moo tax ñu waxaat ci.
Waa xam nga tey buñ saa bu ñëwee moo ko moom moo ciy wax.
Oui, moo ko beesal.
C'est-à-dire kaawu Ousseynou bu fekkoon sénégalais yi dañ ciy fay, moom moo war a ëpp lum ciy fay moom.
Te pourtant nee na nit ñi xaalis la ñuy ut ci kawam, moom Aïssatou Penda Diop loolu la wax.
Déedéet, déedéet. Xam nga man su ma xam nga man su ma ko doon conseillé dama koy wax depuis temps yee bi ñu xawee noppi, ñu noppi continuer quoi, mu bañ ci waxati.
Au contraire moom mooy ut buzz ci kaw nit ñi. Oui.
Ba pare mu continuer def liggéeyam bi mu doon def. Mais bu fekkante ni booy bi day dem toog, yow nga ñëwaat di indi naan diw nee na lii, diw nee na laa, dama leen di bàyyi luñ teg ci man baax na.
Di ci waxaat.
Pour man yow yaa bëgg a dundee sa problème mu bopp.
Bien sûr.
Ba pare bëgg a dund ak sénégalais yi aussi tamit teg ci. Sëy, est-ce que xam nga sëy boo ko laajoon nii sëy dafa am sant, xam nga ko?
Nu mu sant?
Sëy nëbbu la sant, nëbbu.
Moytu bët.
Ah?
Moytu bët.
Nëbbu, nëbbu, nëbbu.
D'accord.
Sëy secret moo ko mooy santam. Gisoo sëy boo gis mu ñëw ci pénc mi, léppam ñëw ci sëy pénc mi, sëy boobu xoola gàllaajam toj na. Soo déggee ñu ne la sëy bi gàllaajam toj na, c'est-à-dire bu ci doom juddu woon day am xas.
Bien sûr.
Parce que li ñu war a nawee ku fa judd yépp indi nañ ko ci pénc mi. Moo tax sëy sant nëbbu.
Waaw.
Imagineel tey ngay sëy, ni nga sëyee yow mi ak sa jëkkër, ñépp xam lépp. Parce que ni sëy bi demee mooy sa vie privée doom.
Bien sûr.
Léegi boo ko indee ci pénc mi mooy sa xasu doom. Léegi ndax moom dafa war a arrêté waxu sëy bi wala déet? Oussa
Bu dee bëgg na sëy bi dem daf ko war a arrêté. Waaw.
waaw, mais problème bi mooy dama gis ni moom lu mu doon wut ay at ci sëy bi la ko amee.
Mooy lan?
Mooy buzz.
Ah.
Yaa ngi dégg?
Kon dafa yàgg wut buzz.
Xaw ma de, mais xam nga tey internet moom ku ci ñëw di wax te doo théâtre kat, doo mbalaxmaan, doo fecc kat, doo Wally Seck, doo Youssou Ndour, doo journaliste, lan ngay def? Ñun de théâtre kat lañ, moo tax ñu ñëw di wax. Parce que nit ñi seetaanatuñ théâtre yi, dañuy ñëw liñ doon théâtre ñu wax quoi.
Bien sûr.
Léegi yow su fekkante ne da nga ñëw di wax leneen, soo ñëwee yam ci affaire sëriñ ak seet, Dañuy xam ne loolu liggéey la.
Oui.
Mais boo ñëwee pour sa vie privée, ñun dañuy jàpp ni yow lan la yow.
Way, question bi dañ ko koy laajaat.
C'est que waaw, xam nga tey bi ñuy wax ba léegi question bi, au lieu que ñu delloo ko moom ne ko lan mooy sa problème.
Ba tout le temps yaa ngi ci sëy bi, sa goro, say njëkkee, sa jëkkër.
Waa kay, waaw, ba pare ñuy indi affaire Ousseynou. Affaire Ousseynou, képp ko ci wax lenn rek nga am droit pour wax ci.
Mooy.
Xam nga mooy lan? Mooy nga ne booy bi, comme parents yi dañoo génn yuuxu ni yëguñu, nga ne booy bi ah attention, way jur kat kenn du ko bàyyi te yëgaloo ko. Du dëgg, jabar jabar la, mais way jur tamit way jur la, te àqu njureel dafa diis te Yàlla dala koy topp. Du dëgg, demal yëgali sa way jur. Foofu mooy waxtaan wi pour affaire bi bañ a diaboliser, pour bu ëllëgee ay xale xool ci di roy, ñàkk kilifteef commencé di tasaaroo, lool kese la.
Bien sûr.
Mais léegi si communication boobu ñu war a def communiquer ñun léegi ki nga xam ne mooy ndeyu mbill bi, donte suñu jigéen la, suñu lépp la, yaa ngi dégg. Léegi man bu dee man maay moom, sama vie privée mooy sëy bi ba pare. Boobu ba léegi bi ñuy wax ba léegi, Ousseynou waxal nañ ko lu nekk, mais gisagoo Ousseynou toog ci benn plateau.
Déedéet.
Mais Ousseynou mel na ni dafa toog ci plateau, parce que dëgg-dëgg dañuy am doon nañ wax ni Ousseynou dafa jël vie privée mère bi dem wax ko Kaliphone. Mais tamit est-ce que bu yàggee du ñu wax ni mère bi tamit dafa jël vie privée Ousseynou dem wax ko ci réseaux sociaux bi?
Bien sûr.
Fu mu toll nii da nit yi dañuy génn sax di wax ni maire bi mun na ko baal loolu, parce que mi ngi nii nee nañ ko moom moo wax ak Kaliphone, mais maire bi gëmul loolu. Xam nga maire bi warta gëm loolu, parce que saa yu nekk mi ngi waxal Ousseynou lu xam ne bu doon man la du ma génn di ko wax.
Way.
Xale bi majeur naag, xale bi ma nga sama kër ak moo ma dawalal ma ñëw ak un majeur un vacciné ak la ma diw wax ak la ma ko tont ak Amina Potéo, Malick Naar, keneen ak keneen, yaa ngi dégg. Loolu ndax war na jaba jigéen bu xam ne da ngay sëy.
Bu dee sëy la tax a jóg.
Xoola Waa xam nga sëy.
Waaw, xam nga tamit sëy dafa am utukaayu buzz, am utukaayu succès, am utukaayu alal am.
Waaw waaw
Mère bi nag moom peut-être xam na lan moom moo ko mën a différencier, moom moo mën a ni lii kat moo tax ma dugg ci sëy bi wala lii. Mais est-ce que moom sëy moo ko tax a jóg wala tur wala buzz wala alal wala succès?
waaw waaw. Waa léegi xam nga man lu ma jàpp, xam nga boo ne yonent bi moom ngay roy, dégg naa sax si waxam mu ne yonent bi mu amee 18 ans lañ ko may soxna Xadijatu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga kon loolu mooy maîtriser wuloo kooku 25 ans lañ ko may.
Waaw, bien sûr.
Yaa ngi dégg, kee am 45 at, moom mu am 25 ans, mu magee ko 20 at. Léegi sëy dafa am ci ligne bu muy dox. Xoola, boo xamee Yàlla xam yonent bi, est-ce que xam nga ñetti affaire a ngi nii Yàlla moo ko gardeel boppam, joxu ko kenn.
Ban ak ban la?
Sëy Yàlla moo ko gardeel boppam, kaaba gi Yàlla moo ko gardeel boppam, arxuraan Yàlla moo ko gardeel boppam. Boo weddee xoolal ka xotti woon kaamil ba tey amul jàmm. Xoola Abraha ba muy toj kaaba gi. Bu dee sëy, pour ma leeralal la ne Yàlla moo ko gardeel boppam, souvent da ngay nekk ak nit fase ko fase yin bu ñaaw, Yàlla yow lay toroxal ba nga ni tot.
Ba nga ne tot. Waaw.
Parce que toroxtaange mënta weesu nga fase jigéen muy ànd ak beneen góor, nga dajeeg moom ci mbedd naan ko foo bàyyi xale yeeg, wala nit di ko seet si ngay peeral ruu otoom ak di ko kar ci mbedd yi naan la sama jabar la woon ak di wax ay wax. Kon gis nañ ni mbëggeel gi dañ na ci moom, Yàlla yow la ko def.
Doyaloo. Waaw, dëgg la.
Parce que waykat bi li mu way ci arxuraan la jóge quoi, dafa ne mbëggeel weñ buy taaweeku la, ñaar ñu ko jàppoo ku ko bàyyi gaañ sa moroom.
Waaw.
C'est-à-dire gis nga Yàlla nu mu leen ko joxee ngeen taawi ko, ku njëkk a bàyyi yow que bul foog ni kële lay dal de, dafay dellu ci kee, mais ci yow la koy delloo, dalay fitt yow, yow mi njëkk a bàyyi.
Dalay fitt. Waaw.
Moo tax Yàlla nee na bokk na ci li ma gën a bañ te mu dagan mooy fase bu dem mënta am, mu ne na rafet bu ñu ko indi ci pénc mi pour waxtaane ko.
Bien sûr.
Segam Yàlla moo ne bu ñu ko indi ci pénc mi pour waxtaane ko, yow tamit nga ni dangaa dem ba siyaare ji Rasulullaay bëgg a jël loolu di ko indi ñu lay yaali yaalee mel ni jinjooru koor, bu doon man duma la ko sant.
Salaam. Dëgg bu leer.
Parce que tey ku am audace wax ci yaa ko ko may, du dëgg.
Moo ko ko may, waaw.
Booy bi bu nekkee ci kër mère bi, bu nekkul ci kër mère bi, bu demee seen kër, bu demul seen kër, est-ce que xam nga ban affaire la ci booy bi am?
Ban affaire?
Ku mën a sëy te say waajur ànd ñu ci, du dëgg. Kooku moom mu ngi mel ni ngay naaw say dunq di ruus, wala ngay naaw sa xuur yi di sa waay Yàlla di lang.
Dëgg la de. Waaw waaw.
Parce que tey loolu munul nekk. Xoola c'est jikko sénégalais ak ñun suñu aada moo baaxoo sëy bu nekk goro ak njëkke ak mbokk da koy accompagner.
Faaw mu am kilifa. Bien sûr, ci la bokk.
Du dëgg. Ba pare wax naa la ne xale bu am 18 ans musul sëy, nee nañ jigéen bu mës a sëy si lislaam mënta maye boppam.
Bien sûr, waaw.
Xale bu góor bu mës a sëy, est-ce que mun nañ ko mun na ñaanali boppam?
Ah, loolu de Loolu de question la itam.
Munta nekk. Am na wala amut? Amul. Munta nekk. Léegi nag man xam nga lu sëy bi lan moo ci tege? Gas suul te baleen te yoru ñaari bët di seetaan.
Ci kaw ñoom ñu suul ko. Ci kaw Aïssatou Penda Diop suul ko. Xam nga bu dee à chaque fois su génnee def benn révélation, loolu mooy may ñi nga xam ne dañu ci bëggoon am occasion pour waxaat, ñu waxaat ci, parce que tey bu ci waxaatul woon, tey du ñu toog ci plateau bi di ci wax. Mais moom moo ñëw tey waxaat ci ba pare, wax nag wax ba pare waxul li sénégalais yi doon xaar, parce que Kaliphone Sall sànq bi mu duggee mi ngi wax ni Aïssatou Penda Diop taal na otoom dem ci kër famille ba pour baalu leen àq, te pourtant bi mu toogee ci plateau bi waxu ko.
Waaw, mais Non, loolu xam nga loolu moom vie privée am la.
Waaw. Déet, amatul vie privée.
Du ko indi. Waa xaara, waa xaara, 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 xam nga Kali moom xam na loolu indi ko.
Waaw.
Du dëgg. Mais li ma lay mën a wax te wax la ko. Soo seetee maire bi ci boppam, yaa ngi dégg.
Waaw.
Xoola bu daan def émission dafa daan am spécial ñu muy toogal. Bu demee bay toog ak ñëpp, kon kay moo war a xam ni moom wax dëgg Yàlla mbir mi mi ngi koy dundee mbaa ñu koy dundee.
Waaw, dëgg la de.
Gisoo ku jot toog ak moom, ku jot woo ko téléphone. Léegi nag kon nit ñi mu ñooy wut ci moom vie wala moom mooy wut ci ñoom buzz.
Waaw.
Bu nit ñi dee wut ci moom vie it, moom tamit gaa yaa ngi jàllale buzzam.
Dëgg la de.
Parce que man ku ma daawul woo, mosoo am sama numéro téléphone, bu ma demee ba nga may kar karee, war naa xam lan moo tax nga di ma kar karee.
Te li tax moom Waaw.
Ba pare ñu koy kar karee. Moom vie privée am lañ soxla salfaañee. Parce que woo la naa la sa jëkkër ju ndaw jeeg foo toog ak moom ak nga naan paa nangam nangam affaire yooyu xam nga yooyu ah.
Mon cœur. Nan ko mon cœur.
Non, xam nga man fa mon cœur ñoree dem na ba xaay ngay mon cœur, xam nga yooyu beneen affaire la quoi. Man daal bu ma bokkoon ak moom te dend ak moom te mën koo conseiller mu def.
Kaay wuy Cheikh Ahmed. Waaw.
Bu dee man la, bu ma toogatee ci télé, liggéey bi ma sénégalais yi xamee woon te ma koy def, bu ma ñëwee rek loolu laay def.
Est-ce que xamul ni bu fekkee dafa focus ci liggéeyam rek bàyyi sëy bi, kenn dootul wax ci moom, te loolu du ko arranger ci li mu jàpp?
Waa léegi xam nga tey loolu tey ji mooy dunde sa bopp.
Waaw.
Mais aji, est-ce que xam nga kuy dunde sa bopp, sa bopp day mas a jeex.
Dëgg la de.
Léegi bu sa bopp jeexee, yow lan ngay dese?
Dara.
Xoola nit boo génnee ci moom vie privée am, nit jeex na ci moom.
Dëgg la.
Nit xoola kumpa mooy nit kumpa, mais ku ñu xam nekkatoo nit.
Dëgg la.
Kon yow sa nite dafa tasaaroo ci biir nit ñi, parce que ku ñëpp xamal sa nite mi ngi ci biir nit ñi.
Dëgg la.
Parce que ñoom am na loo xam ne buñ ko laalee nga nitee di, am na loo xam ne buñ ko laalul nga nekk nit.
Bien sûr.
Nit nag da ngaa war a way dët wala nga way deret. Ba pare man damay jàpp ni su dee yow am nga xarit, am ay àndandoo, bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof. Dafa am ñoo xam ne dañoo war a ñëw waxtaan ak yow, mais boo toogee daan ne lu ma waay teg ma tegoo ko. Léegi yow lan lañ lay teg? Man de du dee lu ma waay teg ma tegoo ko, bëgg naa ku ma teg lu ma attan tamit.
Surtout loolu.
Waaw. Mais du ma def loo jot yanu, di nga mës a yanu yan boo xam ne du dem.
Am na ci njëriñ.
Te yan bi dul dem bi mooy li fan yi wax ji fayoon na quoi, nit ñi pare woon nañ ci.
Bien sûr, ñëpp fàtte woon nañ ko, kenn waxatu ci woon.
Pare woon nañ ci, pare nañ ci.
Waaw. Waaw.
Léegi kaay leen def nii, ñu ne duñ ko def nii la ñuy def. Mais gumba ba gumba neex na baat jant ba sona.
Dëgg la de.
Nan way? Nañ way rek.
Mbaa ñu tëgg fecc.
Gis nga peccum sëy boo mën a gis ci àdduna bu jaarul yoon day am saay.
Dëgg la de. Yàlla na saay ba neex.
Dina am ndaat saay de.
Yàlla na saay ba neex.
Dina am ndaat saay de. Gis nga Yàlla nu mu la wax ne nañ ko feccee sëy. Yàlla moo bind sëy. Boo koy fecc dafa am noo koy feccee. Mais boo ko feccee feccin boo xam ne Yàlla waxul ne noonu nga ko war a feccee, sa daaneel yow Yàlla du ci ànd.
Dëgg la de.
Te sëy bu amul daaneel Yàlla àndu ci. Te lépp lu Yàlla àndul di nga dem ba réccu ko.
Dëgg.
Parce que bànneex bi dàq mooy tey jii da ngay gis couple boo xam ne tey Couple bi dafa neex. Dañuy toog, mbooloo toog, ñu ne kon diw ak diw ñu ngi tëdd ba suba.
Waaw.
Ngeen nit ñëw di la laaj sax nga ne tëdd nañ de. Xam nga lu tax? Parce que ni ngeen ko defee dafa jaadu ci ñëpp. Ñu du boo leen tëjoo amul problème.
Couple bee ànd. Waaw.
Mais di tëju ñu lay yër, wax dëgg Yàlla, bala ngaa tëju war ngaa xool sa caabi bala ngaa tëj.
Dëgg la de.
Parce que moom dafa tëju ñu koy yër nii. Way tëju ñu lay yër mun ta weesu ñu jàpp booy bi naan ko tëdd ngeen ak tëddulee nag, lan lay def ak lan lay kii xoola dama ni.
Ak tout le temps ñu naan xale la, xale la, xale la, xale la, xale la.
Non. Waaw, am na ku koy wax.
Waaw, bien sûr.
Mag du sangu xale di ko yër.
Dëgg la, baaxut de.
Gis nga mag bu daan sangu bu ko xale yëree lan la koy dóor ñàmpe mbaa mu xëpp ko ndoxum saabu ba bët bi piis.
Kanam gi.
Mais mag buy sangu xale di la yër, xëppoo ko ndox, dóoroo ko njàmpe, wax dëgg Yàlla bu génnee bu nettalee musiba am. Affaire yi nañ na man na ko close quoi.
Nañ ci muur sër bu ñuul mbaa sër bu weex.
Waaw, na ko close. Boo demee ba yow affaire sëriñ ngay def, ay ñaari journaliste seq la, kii di la laaj lii, kii di laaj lee, nga mel ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko.
Ñu lay laaj ci sa vie privée. Waaw.
Loolu warul. Fii patriote ak patriote la ak yaay jarul wax bu yàqu la.
Ba pare waaw, ay patriote lañu.
Ñun ñii ñëpp ay patriote lañ. Patriote nag, xoola ma wax la dara, est-ce que xam nga bokk ci Sonko ak bokk Pastef du benn?
Patriote sax muy bëgg sa réew. Waaw, gëm sa réew.
Déggloo ma, xoola ñi bokk Pastef, Ousmane Sonko Pastef lañ bokk ak moom. Xam nga ndax lan? Ay idée lañ daje, idée moo ñu boole ak principe. Mais du moom.
Dëgg la.
Ba yow ngay victimiser wu bugg a dem foofu pour am ci mbooloo boo bëgg a wékku pour
Foofu laa bëggoon a ñëw. Waaw, parce que tout le temps dafay faral di génn, waa man Pastef laa bokk, waa Pastef laa, di victimiser wu pour peut-être mu am benn public boo xam ne ñooy taxaw di ko défendre ci internet bi, te loolu mënta ne.
Non, Pastef nag ma wax la benn affaire.
Waaw.
Pastef dafa amoon lu ñu doon xeex, loolu jeex na. Xeex boobu bi ñuy xeex, Pastef musul bind kenn ne ko kaay xeexal ma.
Bien sûr. Déedéet.
Ñi doon xeex yépp kenn ku ci nekk sa bopp nga doon xeexal, parce que booba réew mi ni mu mel arrangé wul kenn. Léegi nag bokkoo ci kenn, waxal bokkoon naa ci ñi xeex diw ci lu jaarul woon yoon, mais Pastef laa bokk, jarul yërëmee nit.
Déedéet.
Ñun ñëpp a fa bokk, parce que ñun ñëpp a doon xeex. Yaa ngi dégg, loolu kese la quoi.
Dëgg la.
Mais bëgg a def Pastef jaasi di ko daggee bopp nit ñi amul sens quoi. Lii na ko teg na le jublu ci leneen moo gën.
Xorom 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 bi bañ a saf nga uti di nga uti lay dur sotti ko ci. En tout cas coow li bari na ci moom, te itam à chaque fois moom mooy tax coow li di gën a am, ndax su génnee faaw nit ñi waxaat ci moom, te moom saa su génnee dafay def yenn révélation yoo xam ne doonuñu ko woon xaar, parce que sortie bi nga xam ne doon na ko def démb dafa am loo xam ne daf ko wax, am loo xam ne daf ko nëbb. Mais Kaliphone Sall gannaaw sortie bi nga xam ne def na ko tey Dakar Live, dégg ngeen li nga xam ne jot na koo wax, mu ne Aïssatou Penda Diop taal na otoom dem ba kër famille bi jéggalu leen. Kon moom jàpp na ni li mu def tegu ko ci dëgg, tegu ko ci yoon, ba tax na itam mu daal di sol ay dàllam yu woyof dem baalu ji ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay belle famille am. Alors mu nekk lu am solo. Ñu dem ci deuxième actualité.